Chers amis internet, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii suñu People TV, suñu people.net, mbégte la ñuy am saa su ne ak contentement du jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ma seet si nag Ouleye la tigresse de Macky Sall, ñu fas yéene waxtaane décision bi nga xamante ne ni njiitum réew bi jël na ko, waaye aussi duñ ci yem, dinañ waxtaane ak yeneen ponk rek, lépp rek loo xamante ne ni maanaam ci wàllum politique la. Ouleye, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum téléspectateurs yi yu suñu people, maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax, di nuyu Kimor, di nuyu suñu caméraman bu ñaawul bi Cheikh, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu son excellence président Macky Sall, président de tous les Sénégalais, président Union africaine. Man la la tigresse, influenceur, défendeuse républicain.
D'accord, comme ni nga ko waxee, influenceur, défendeur républicain, mais tey pour lan loolu? Défendeur républicain.
Waaw, xam nga défendeur républicain, ndax république bi, boo xam nga luy république, xam nañ luy république. Def dañuy ñun état bi la ñuy défendre, président Macky Sall la ñuy défendre, képp ku nekk si président Macky Sall dañ lay défendre, parce que avant défendeur bi ñun ay makiste lañ. Waaw, ñun ay makiste lañ, APR 100%, parce que bi ñuy sos APR ñu ngi biir APR. Moo tax ñu jóg nekk ay militants. Biñ demee ba 2020 gis affaire yi mel ni nu mu mel, gis ñuy diaboliser, te ñu fekkee gis président def fi lu rafet ci biir Sénégal, gis fi mu liggéey fi liggéey bu am solo, gars yi génn bëgg koo diaboliser, ñu ne pourquoi pas ñi nga xam ne nekkuñu woon wala nekkuñu ci biir di jaxase. Kon ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir, ay ndaw parti bi lañ, di doomu parti bi, mën a jàkkaarloo comme gars yi ni ñu jàkkaarloo, mën a wax ndax am ñoom ñooy lal li nga xamante ne du dëgg, ñu mën koo dëggal. Ñun ñi nga xamante ne dañu am li lu dëgg, pourquoi du ñu génn ñu wax ko ci internet bi? Moo waral ñu génn. Boobu bëriwuñu woon, man la woon ak Gaynde Macky si jigéen yi nekk fii ci biir Sénégal. Am na nag ñu nekk, mais biir Sénégal ñi njëkk taxaw TikTok jigéen ñu défendre, man la ak Gaynde Macky. Toog see xel mu sell ak yeneen xale yu góor Yero Kara, ñoom Alsaan yëmbal bu bees, ñun ñoo doon def live ba suba teel ci TikTok bi. Tey yëpp bu ñu ñemee ñun ñoo tax.
D'accord. Comme tey mun nañ jàpp ni APR yéen bokk ngeen ni si ñi gën a taxawal li nga xamante ne ni moom mooy seeni xeex bi, waaye ji coow li bëri torop jëmee ko si seeni njiit. Mun naa ne tey yéen comme mbokk tey bu ma nee seen njiit mooy parti bi ngeen bokk, waaye tamit nekk tamit njiitum ñëpp, parce que tey moom lañ fi teg, moom moo nekk di jiite, malgré que daanaka li ko dese bëreetul. Léegi nag ñu gis ni nag dañ doon dem li nga xamante ne moom mooy ay élection, mu génn wax ni da koo puus, coow li bëri lool, neer yi yëpp yëngatu. Yéen mii bokkoon ci biir parti bi, est-ce que yéen a ngi doon xaar boobu la déclaration jóge ci moom?
Waaw, xam nga ñun moom li may wax rek, président Macky Sall neex a faral, macha Allah. Ki nga xamante ne lu ñuy naan nag ku boot bukki xaj mbow la, mais sant Yàlla président Macky Sall ba mu génnee nu def du def deuxième mandat bi, fi mu taxaw jël candidat am di Amadou Ba, ba tey jógu fa. Décision jógul ci moom, xalaatul pousse élection, waxul waxu pousse élection.
Kon ci ñan la jóge?
Ci ñi mu jóge ak a bari.
Mooy ñeneen ñi.
Benn bi mi ngi jóge ci de un, balaa ñëpp di njëkk a wax, Bougane Gueye Dany, Mimi Touré ak Cheikh Bara ñoo njëkk a bind président Macky lettre pour waxtaan.
Lettre. Ana seen preuve?
Ah.
La tigresse.
Ah, yéen xam nga yow presse yaa ma teg, presse yaa ma ñëw laaj. Ñoom ñoo ko bind. Ñu def ko ci presse bi, ñu xëy journal ko. Soo paree mën naa la sax transférer vocal bi, parce que dama ne woon dama ciy def vidéo ak journal bi mu ko génnee, après jotuma ci def vidéo. Président Macky Sall
Bàyyi leen ci biir.
Ñu bàyyi leen ci biir. Ñu génn waa ñëw, ñu ne téye Karim Wade du dem, génnee Karim dugal ñeneen, téye Karim Wade double nationalité, te ñu bàyyi Rose Wardini mu dem ak double nationalité. Waaw, wàllu taxaw ñu ne su fekkee ñoom bàyyiwuñu leen ñu dem, élection du am. Dañ koy puus. Président tànkam lu leen, faalewu leen. Conseil constitutionnel ñëw, ñu ne dañ leen a jiiñ wàllu ger, dañoo génnee candidat bi dugal candidat bi, dañ leen a ger. Ñooñu tamit génn taxaw, muy ñetti nit ne dañuy pousse élection yi, ñoom ba ñu setal seen der. Gars yi wax jëm kaw jëm suuf, ku ne di wax, ñëpp ñu ne dañuy pousse élection yi. Ñu ànd ñoom ñëpp ñu d'accord, ñu ne président Macky Sall dañuy pousse élection yi. Ba ñu waa conseil constitutionnel ne dañuy setal seen der. Waa wàllu ñu ne double nationalité du ñu mënuñu génnee Karim di dugal ñeneen, ñoom kon élection du am. Ñee taxaw ni ne ñoom double nationalité dañ koy lijjanti. Waa assemblée nationale ñu voté, wàllu gagné.
Ñu ne dañuy pousse élection yi. Kon président Macky Sall ba léegi deful dara. Mais puisque président Macky Sall coow li troisième mandat, troisième mandat bi, dañu naan président Macky Sall daa bëgg bokk, daa bëgg bokk. Fallait que tamit nga ja ànd ak ñi nga xam ne ay manipulateur lañ nekk ci dëkk bi di manipuler, foog ñu ne président Macky Sall la. Mais sant Yàlla, président Macky Sall, ñun suñu tëddee dañuy nelaw, te fuñ ñu woo ñu dem wuyu, ndax dañuy défendre lu leer. Président Macky Sall fi mu taxawoon ba léegi du dem troisième mandat, du ko dem, te fu mu taxaw ba léegi ne Amadou Ba mooy candidat am, Amadou Ba mooy candidat.
D'accord, mais tey aussi tey la Tigresse, est-ce que nekkul ni tey comme ni ñu koy waxee, wokkatu la bu dajee li nga xamante moom mooy ak gestu? Parce que tey njiitum réew bi, ku nekk xam na ni même moom troisième mandat bi sax, nit ñi ñoom ñoo mujjee génn fippu ba tax mu ne bàyyi naa. Mais tey est-ce que nekkul woon ni moom dafa bëggoon na woon pousse pour moom mu gën fay toog, ba tax na mu def deal ak waa Wàllu, comme ñi ko ñenn ñi di waxee? Parce que tey ñu bëri jàpp nañ ni affaire bi yëpp yëpp ay deal la diggante ñoom ak waa Wàllu.
Xam nga président Macky Sall day def du def, ku ne dafa fippu, ku ne population bi, ku ne da ngay wax lu la neex. APR si boppam sax xamuñu ndax président Macky Sall da doon def troisième wala du def troisième, parce que moo génnoon mu ne sama mandat ñaar lay yem. Ba mu waxee loolu ba léegi kenn gisul fu mu taxaw ne damay def troisième mandat. Gars yi rek ñoo nekk di wax. Yow gis nga parti bi amul ku deful investiture. Ministre yëpp dem na ba woo député yëpp ñëw woo ko, ñëpp di ko ñaan ñëpp. Kon xam nga président Macky Sall su bëggoon te nekk na koo xamante ne macha Allah liggéey na ci réew mi loo xamante ne am na ñeex. Est-ce que xam nga ne ñit ñii di wax ni minorité lañu, ñiy wax ni minorité lañu, ñi nga xam ne ñu ngi toog ñi war a fal président Macky Sall kenn waxul, te ñooñu bu ñu nee bërët ñëpp président la. Mais président dafa topp bëgg réew mi, bëgg jàmmi réew mi, bëgg Sénégal. Jour bi muy communiquer sax ku dégg waxam, ñi nga xam ne sax dañ ay opposant lañu woon, dañ toog ñu ne dañ doon jooy, ndax nee na jàmmi réew mi la bëgg, jàmmi Sénégal la bëgg. Te kàddoom bi mu waxoon démb ba barki démb du si mës a génn. Te kaay mu wax la benn affaire, yéen xamoo leen président Macky Sall mooy nit koo xamante ne kenn mënu koo wanuloo kàddoom, te dafa diiñ, dafa gore. La mu waxoon ba tey loolu la wax. Ba mu taxawee barki démb tamit di def communication bi mu waxee dafa ne li ma ne du ma bokk ba tey du ma bokk, te li ma ne sama candidat mooy Amadou Ba ba tey sama candidat mooy Amadou. Mais président Macky Sall puusul dara.
D'accord, mais tey mais moom xam nga tey moom dafa ne réew mi dafa am ay coow, ay jàppal bàyyi, ba tax na moom mu jël kii affaire yi pousse ko. Mais.
Non, moom non, moom puusul.
mais Ah, mais moom.
Non, moom puusul.
Mais moom.
Parce que ñoom ñoo ko ñaan. Ñi ngay votel, ñi ngay demal élection, ñi nga xam ne ñoom ngay jàkkaarloo, nee nañ la nañu puus. Yow mi nga xam ne da nga pare, ñi ne ñum nañu puus. Conseil constitutionnel nee na ñoom dañ leen a jiiñ ger. Ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu élection yi dañ leen a jiiñ, dañuy setal seen bopp. Ñi war a dugg ci élection yi, ñii ñu ngi leen di jiiñ double nationalité, ñii ñu ngi leen di jiiñ dañu am na ñoo xam ne dañoo corrompre conseil constitutionnel, dañoo dugal ñii génnee ñii. Léegi ne président Macky Sall li foog ñu pousse ko, mais président Macky Sall bàyyi la. Président Macky Sall dafay war a mën a xool déglu ku nekk. Président Macky Sall du dem rek ci moom ci ndigalam, day déglu ndigalu population bi, day dem ci li population bi bëgg, ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy def élection, ci li ñu bëgg, ci loolu rek la sukkandiku. Ba léegi ñoom la, ba léegi du président Macky Sall.
D'accord, mais tey xam nga tamit moom keroog ba muy def discours am bi, mu ngi ne réew mi dafa am ay jàppal ma bàyyil, ay coow yu sew a sew a sew, ay ñii ñu ngay xeex fii, ñii ñu ngay xulloo fii, ba tax na tey askan bi ne est-ce que tey coowal waa conseil constitutionnel ak coowal ñi nga xamante ne ni moom mooy tey waa Wàllu ak bu Rose, est-ce que loolu tey moom taxoon na mu war a pousse les élections pour la?
Si. Dama lay wax leen ki moor sa kër. Boo fa nekkee njiit si biir kër gi, kër gi jaxasoo, kër gi ñu ne di xëccoo, doo way say njaboot nga dajale leen. Soo leen mënul dajale, doo ne ku nekk na nga toog sa biir néeg. Est-ce que doo ko def? Ku nekk toogal sa biir néeg, wala ngay góor yor say jabar, chaque jour ñu xiiroo, ku nekk di nga ko ne toogal sa biir néeg ba ma régler leen. C'est le père de la nation. Moo yor réew mi jamono jiñ toll nii. Kon bu yoree réew mi, gars yi buñ ñëwee ñaan ko, amul lu muy def lu dul day déglu ñeneen. Ndax président Macky Sall mënul jël ci kàddoom moom kese. Président Macky Sall mënul doxal moom kese, day déglu nit ñi, nit ñi di ko ñaan muy maye. Kon opposant bi, ñi nga xamante ne ñoo war a nekk ci élection yi, conseil constitutionnel nee nañ ko nañ ko may ñu puus. Mais président Macky Sall njaboot gi la fi nekkal, sénégalais la fi nekkal. Kon sénégalais bu ñu bëggee dara ne daf leen di ko ñaan, ñëpp taxaw ñaan ko. Ba moom candidat bi nga xamante ne mooy Amadou Ba, mu toog waxtaan ak moom ba ñu déggoo ci ay kàddu, mu ne waaw, mais nan la ñu war a def? Moom nan lay war a def? Njiit la, dafa war a déglu sénégalais yi, déglu ñi nga xamante ne ñoo war a dem élection, ñoo war a jàkkaarloo. Léegi président Macky Sall, ñoo ñu ngi leen di jiiñ ger, suñ nee nañu puus, mu ne déedéet, duñu puus, duñu puus. Encore ñu dem élection, Amadou Ba gagné, ñu ne sàcc na.
Gis nga opposant yi ne woon nañ ko na pousse, Conseil constitutionnel ne woon na na pousse élection yi ba ñu leeral. Comme président daa bëgg njuug njaag, moo tax bañ na pousse élection yi. Léegi Amadou Ba gagné na, encore beneen coow. Ba léegi ñëwul ci président Macky Sall. Ba léegi président Macky Sall jëlul benn décision boo xamante ne bu jëm ci gémminam wala bu jëm ci moom. Mais nag mooy père de la nation. Bu fekkee gars yi ñëw nañu ñaan ko, amul lu muy def lu dul may leen ko ñoom ñu dem, parce que lii rek la war a mën a def, setal deram. Su bañoon dañuy naan gerati na, su bañoon dañuy naan gis nga Sénégal mooy dëkk boo xamante ne dafa neex a juddoo mais naqaree dee, dëkk boo xamante ne dafa neex a waxee mais naqaree déglu. Tey jii président Macky Sall bu bañoon ñëpp si moom lañ dañuy naan sax moom est-ce que du moom moo ger waa conseil constitutionnel. Dañuy naan gis ngeen tere na Karim Wade, dugal na Rose Wardini. Ah, mais léegi nan la mën a def? Njaaxaanaay lay tëddee, ku bëgg dara mu may la. Fi mu ne nii fii moom président Macky Sall wax dëgg fa Yàlla ak lu ko waay waxal waxal, xanaa dafa nekk ne dëkk bi nekk na réew moo xamante ne dégg nga wax bari na fi, coow bari na fi, mais bu ñu demee ba ci biir xam nañ président Macky Sall décision bi jógewul ci moom benn yoon.
D'accord, mais tey aussi la Tigresse, est-ce que nekkul ni le fait que moom mu xam ne Amadou Ba amatul poids, parce que tey réew mi yëpp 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 boo ñoom boo waxee dañuy ne tout sauf Amadou Ba, est-ce que nekkul tamit looloo tax mu gën a confirmer ñooñu noonu tey ñaan comme boog ñaan bi ñu ko ñaan pour mu mun a pousser les élections?
Président Macky Sall ngay waxal de.
Ah, moom lay waxal ba tey njiitum réew.
Ba mu nekkee ndaw la politique, toog ci wetu Ablaye Wade. Politique jàng ci Ablaye Wade ba jàng li raw xam-xamu Ablaye Wade. Déggoo ma de, waaw.
Jàng li raw.
Raw xam-xamu Ablaye Wade. Ñëw toog ak li ko paa bi nommé lépp ak fi mu génnee paa bi lépp, ndax paa bi moom xam na. Kon bu toogee xool njaboote leen ñoom ñëpp, gis ñëpp nekk ci parti bi, mu ne damay dem choisir leen seen candidat. Ñëpp toog ñoom ak waa Benno Bokk Yaakaar, parce que du waa APR rek, ñoom ñëpp ku ne di jaar gauche di jaar droite.
Waaw, ñu naan bëgguñu bëgguñu.
Mu toog di leen xool, ñi ne bëgg nañ, ñi ne toog di leen xool, mu saytuñ leen ñoom ñëpp, ànd ak ñoom, ku ne mu woo la nag. Président Macky Sall candidat yi kenn ku ne dalaa woo.
Ñoom ñooñu.
Ñoom ñëpp kenn ku ne woo na la yéen ñaar.
Ñu dem ak
ñu dem ak ñi des ñëpp, ku ne woo na la yow kese waxtaan ak yow. Ñu pare, Benno Bokk Yaakaar def seen réunion, ñu tànn Amadou Ba, ñu jël ko, ñu ne mooy candidat.
Mais parti bi tas na.
Ban parti?
Parce que ah yow ñoom Mame Boye Diao dem nañ.
Aly Ngouille Ndiaye bu demee.
Parce que ñoom ñëpp tey.
Aly Ngouille Ndiaye bu demee, kenn ku si président Macky Sall woo na la yàgg ñoom ci ruq. Kenn ku ne am na lu ngeen waxtaan.
Kon cela veut dire que
Dégg nga, kenn ku ne am na lu ngeen waxtaan balaa ñuy jël Amadou Ba. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fal Amadou Ba. Kon ñoom waa parce que fal bi président xëyul rek ne man maa fal Amadou Ba. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fal Amadou Ba. Kon ñoom bu ñu génnee, amaana am na lu leen génneloo, mais bettu leen, parce que président xëyul rek génn teel jël Amadou Ba. Waa Benno Bokk Yaakaar te président ne leen topp leen kii, ñoom dañoo waroon toog. Bu fekkee kay Benno da leen ñor, APR da leen ñor, comme xas nañu ñoom ñëpp jël nañ jël benn candidat, dañu war a topp ci candidat, parce que bu dee président moo leen ñor, bu dee président lañ bëgg, bu dee président moo tax ñu jóg, président ne ñoom ñëpp Benno Bokk Yaakaar ñu ne Amadou Ba mooy suñu candidat, kon waruñu fecci kóllëre. Dañoo waroon topp ci candidat bi, ñun ñëpp ñu xàccandoo dóorandoo, ndax ñun ñëpp man duma ko weddi. Ablaye Daouda Diallo man moom laa àndaloon, ñëpp gis nañ ko. Mais Ablaye Daouda Diallo bi mu ñëwee, président Macky Sall jël Amadou Ba, macha Allah nag président Macky Sall ak Ablaye Daouda Diallo dafa yàgg depuis 2008. Loolu mooy kóllëre, loolu mooy bëgg nit. Ablaye Daouda Diallo bi ko président Macky Sall waxee comme gars yi jël nañ ko ànd ci, su ko neexoon mu dem, mais digganteem ak Ablaye Macky Sall da koo sàmm, parce que dafa xam ne Macky Sall nitam la. Tey ñi dem bu ñu sàmmoon seen kóllëre ak Macky Sall, kon Macky Sall gars yi duñ tànn kii ñu beddi Macky Sall. Mais Ablaye Daouda Diallo dafa ànd ak candidature bi dem, même bu fekkee ne war na am na possibilité bu mag boo xamante ne war na mën a moom bokk ci candidat yi wala war na mën a jël réew mi, mais digganteem ak président Macky Sall cofeel bi fa nekk dafa nangul président Macky Sall, ànd ak Amadou Ba nag jox ko loxo, mu parrainel ko lu am solo, ne leen dara amul sama diggante ak Amadou Ba, parce que jour bi ñu falee Amadou Ba, ñun dañoo dem kër Ablaye Daouda Diallo. Man mii bi ma taxee ma ne ko ànd, mu ne ma non non non, génnal ci loolu, non non non, ne dis pas ça. Am Amadou moo fi ne, ñun ñëpp nañu ànd ak Amadou. Kon ñeneen ñi dañu waroon a gore xool li leen président def, parce que président bu leen nommé wul woon amaana du ñu toll fii tey. Jox na leen poste bu ne, am na fu mu leen teg fu ne.
Dégg nga, moo tax nag mu wax le ba tey, ba suba, ba gannaaw suba, ba heure bi may wax ak yow nii, ñu ngi si 17 heures xaw ma, président Macky Sall, Amadou Ba mooy suñu candidat.
D'accord, moom njiitum réew bi, gannaaw ba mu tànnee ki nga xamante ne ni moom mooy Amadou Ba, naam peuple bi am na ñu bëgg, am na ñoo xamante d'accord ñu, mais tamit dañuy revenir tamit si coow li ba tey, parce que gis nañ ni ki si mel ni Abdou Latif Coulibaly dem na. Waaw, kii Awa Marie Coll Seck tamit dem na, parce que ñoom nee nañu daf leen a bett, ñoom xaaruñu woon loolu ci moom, décision bii ni mu jël pour puusandi. Am na nag ñu ne nag Abdou Latif moom xëy na rakkam nañ ko tuddee ci mbir yi, ñu ne moom loolu moo tax kon xëy na kon mu dem.
Moo xam.
Mais waxu fi dara xam.
Moo xam li tax mu dem, na dem. Eva Marie Coll nga wax.
Waaw.
Kon mi ngi noonu ci parti bi.
Ah, Awa Marie Coll Seck kañ dem na.
Doorul fayul attewul xeex, daf ñoo doorul fayul attewul xeex. Doorul fayul attewul xeex. Doorul fayul attewul, xam na lu tax mu dem, ñoo xam. Gis nga Abdou Latif Coulibaly du dem na. Seydou Gueye jël na place am.
Waaw, changé nañ.
Mooy fi ne président Macky Sall, ñoom ñëpp la ji ngor. Ku ci dem traître nga.
Ah.
Ku ci war président Macky Sall traître nga, man la tigresse maa ko wax.
La tigresse, parce que tamit nag, est-ce que tamit tey forcément ñoom dañoo war a d'accord ak moom ay décision moom njiitum réew mi?
Mais ñoom lan la ñuy bañ?
Ah, lan lañ duñ bañ?
Lan la ñuy bañ?
Non, non.
Président Macky, dugg ma, président Macky Sall lan la fi def loo xamante ne war na mën a jalgati ba ñu koy bañ? Président Macky Sall, mais président kon ñoom dañu bëgg waa APR, ñoom dañu bëgg ña fa nekkoon, ñoom seen yëf rek di dox. Ñeneen ñi opposants yi bu ñu soxlawee dara, président Macky Sall du leen ko defal. D'accord nga loolu wala d'accord? Ñoom dañu bëgg rek ñoom kese nañuy ñëw seen loi di dem. Président Macky Sall, ñeneen ñi duñu ay sénégalais? Président Macky Sall, opposant bu fi taxaw mooy sa président. Da ngay nangu, da ngay bañ, mais mooy sa président. Kon ñooñu bu ñu soxlaa dara ci réew mi, président Macky Sall da leen ko war a accorder, ndax parti bi du APR, président du APR rek moo ko moom. C'est le président de tous les sénégalais, président Union africaine. Kon président Macky Sall bu ñii waxee lii, mu xam ne bu si dugalu loolu dañuy naan farfar loola, dafa tëddee njaaxaanaay, nangul ñeneen. Kon ñoom bu ñu geddee ci loolu, kon ñoom dañu bëgg président Macky Sall di def loo xam ne moo neex waa APR rek. Kon ñeneen ñi bu ñu indee seen lu mu doon seen lu mu tëti seen argument wala ñu ñëw war a wax leen, duñ leen ko accordel. Mënta ne. Sénégal ñëpp ko bokk. Président Macky Sall, président Macky Sall ñëpp la. Kon conseil constitutionnel si président la, seen président la. Waa wàllu président mooy seen président. Ñoom ñi nga xam ne double nationalité bëgg réew mi, nga xamante ne loi bi da koo bañ, président mooy seen président. Kon bu ñu ñaanee dara, président da koy nangu. Ousmane Sonko menn mi sax am na droit ñaan dara président. Président bu ko bañee, kon mi ngi def kumba am ndey, kumba amul ndey. Kon nag ñoom bu ñu demee ci décision bi nga xamante ne beneen ñeneen ñoo ko ñëw ñaan président mu def ko, kon ñoom dañu bëgg tuumaal président, di bëgg tugal président loo xam ne du dëgg, du yoon.
D'accord, ok. Gis nañ ni aussi ni yéen Bassirou Diomaye Faye daf leen di déranger, ba tax nag ngeen gën a puusaat sax élection yi. La Tigresse yaa ngi ree de.
Baal ma de, baal ma de, dama Bassirou Diomaye ji xew ma ko de, réew ma ko, non, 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 du bett.
Xaaroo leen woon Bassirou Diomaye.
Du bett. Est-ce que xam nga Sonko des fois day def yëfu comédie?
Comme nan?
Est-ce que tamit Sonko du fayee Bassirou Diomaye Faye bor? Est-ce que tamit damay ragal ne Bassirou nu mu tëddee dafa menacé Sonko ne ko yaa tax ñu tëj ma prison, doomu séeréer la, doomu séeréer la, boo ma tijjiwul dinaa la tëj. Mu ne ko kon dinaa la jox candidature bi, di ko nax, di ko nax. Dama xam ne Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, yow Bassirou Diomaye Faye mosul nekk candidat Ousmane Sonko. Yéen yéenay wax rek. Ousmane Sonko bañ na ko, gis nga discours am lu mu taxaw fii, waxu fi dara. Bassirou demul, Habib Sy indi diw, indi diw, indi diw, loolu mooy lan? Ah, bu Bassirou man buñ ma tëjee Bassirou, buñ ma tëjee Bassirou, bu Bassirou demul Habib Sy, Bassirou nu muy demee? Bassirou fan la jëm? Bassirou nu muy doon? Yéen Pastef bi ñu dissoudre, parti bu ñu dissoudre, parti boobu nan lay amee?
Mais pas askan bi.
Mais askan bi.
Askan bi ñoom jàpp nañ ne ba tey Pastef.
Xam nga Xam nga askan bi.
ci biir xel bi la. Ñoom loolu lañ.
Xam nga askan bi, lu ma metti ci askan bi.
La moo la métti?
Loi ak droit, loi ak droit.
Mais ñoom ñoo
Déglu ma, déglu ma, loi dëkk day am loi. Dëkk sénégalais yi dañu bëgg jël loi dindi ko, indi seen loi bopp. Loolu nag du demee noonu.
Yow loolu nga gis?
Si, parce que yow sa bopp, yow Kimor, dama lay suivre bu baax, damay dugg sa statut bu baax. Dëgg rek ngay teg. Képp ku wane lu du dëgg, da ngay naan lii du dëgg. Tey jii fi nga toog nii, sa droit moo la ko teg. Sa micro bi, ku la ci laal mën nañ ko si tëj 10 ans, parce que sa droit la. Journaliste nga, da ngay dem di dem fu ne, mais yow xam nga fi ngay yem. Ah, sénégalais tamit loolu la ñu war a xam lan mooy yoon. Nañu bàyyi yoon doxal. Yoon bu doxalee, bu waxee Macky leen, ñu ne vive yoon, am nañuy loi. Bu yoon ne Ousmane Sonko, ñu ne dëkk bi amul loi.
Loolu la ñu war a génnee seen xel. Sénégalais loi bi la ñu bëgg jël teg ko fee, indi seen loi bopp. Loolu nag ça ne marchera, mënul nekk, mënul nekk. Askan bi nag li ñu bëgg duñ leen ko may tant que yoon day ja. Ousmane Sonko mi toog moo leen gën a xam ne yoon dafa am, ndax Ousmane Sonko fi mu toog xam na yoon moo tax mu dugg, xam na bu yoon jotee bu waree génn dina génn. Ket jël ñi nga xam ne yéey guro sax mënatuñ ko di ko dugal auditeel, jëlal lii, laalal kii, defal lii, di dugg loo xamante ne du dëgg du yoon. Chaque jour ñu lay diffamer, yàqal la yoon, nga jël yoon, chaque jour nga taqal yoon. Tey yaa ngi si police, suba yaa ngi si gee, gannaaw suba yaa ngi si lii. Dangaa dégg Aïda Mbodj?
Déggatuma ko fenn.
Temps yi dégg nga Aïda Mbodj?
Déggatuma ko fenn.
Est-ce que dégg nga Aïda Mbodj?
Déggatuma ko fenn.
Ah, Khalifa Sall fan lañ nekkoon? Du ñoo nekkoon ci ginnaaw? Ñoom Barthélémy Dias du ñoo nekkoon ci ginnaaw?
Ñoom kay
Ah, ani ñu ñoom ñëpp yolleeku nañ, dem nañu. Moo tax tey ma ne la Ousmane Sonko booy xool ñan la gën a jéppi, mu la gën a jéppi, parce que buñ ko bàyyi woon mu doxalee système bi mu ñëwoon, amaana sax mënoon na dem. Président Macky Sall buy dem da koy jox, mais dañ ko yàq, yàqal ko, dañ ko sacrifier.
Kon dañ kaa sacrifié daal, yow loolu nga jàpp, dañ koo sacrifié, bàyyi ko si biir xeex bi mu wéet si,
Si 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 sénégalais yi sacrifier ko, parti ji mu mekk noonu sacrifier ko tey ba mu wéet ci lii.
mu wéet si xeex.
Moo tax nañu delloo si suñu xel, ñu xam ne réew mi yoon rek a koy doxal.
D'accord.
Président Macky Sall lii bu jóge woon si ñun nii lañ ko doon waxee, mais man damay kontaan ba loi bi bu mu jógewul si, nañu puus lii bu mu jógewul ci benn waa APR, waaye waa APR bi képp dem bàyyi si président Macky Sall ngir dogal gi, yow bëggaloo président. Lan moo ma metti? Dañu naan Assemblée nationale ñoo yor suñuy kàddu, ñun ñu nekk fii, ñoom ñoo yor suñuy kàddu, n'est-ce pas?
Assemblée nationale.
Fa la ñuy voté loi bi, la ñu war a def ak la ñu war a def.
Waaw.
Maanaam teglu bu jiite bi ci suuf bu baaxul rek leneen du baax. Man loolu laa ko jàpp bi si suuf.
Kon da ngaa jàpp ni bi nekk ci kaw baaxul wala bi nekk ci suuf foofu baaxul.
Waaw, parce que ñoom ñi nekk foofu dañu war a wane un bon exemple.
Dëgg la.
Assemblée nationale diggante bi jëm léegi 2 ans yi muy doxee métti na ñëpp.
Coow rek, xulloo, xeex, yëkkati dàll, ay pesante.
Ay xuloo, ay yéeg ci kaw table, ay pesante, ay dóorante, ay mbéjante. Mës da ngeen doxati léegi Dakar Njaay ba gis ay xaj di xeex.
Amatul.
Da ngeen di dox léegi ba gis ay muus di mbawal di xewal guddi gi, amatul.
Ñëpp a jël retraite.
Mais Assemblée nationale ñoo raw muus. Loolu daf foog ñu wax ko, dafa ñaaw. Àdduna bi yëpp ñoo ñuy seetaan.
Ak baat yu ñaaw yi, kàddu yu ñaaw yi, jigéen ñi di ko sànnante.
Wax yoo xamante ne ay jigéen, ay góor ngeen di taxaw di wax yu ñaaw. Lan lañ leen wax? Dem leen ngeen voté loi bi. Ku d'accord yëkkati loxo, ku d'accordul na toog. Ani saagante, ani saaga ndey, ani saaga baay, ani seeni doom, ani dëkkandoo yi.
Dëgg la. Wallaay wallaay.
Sénégal jamono ñi nga xamante ne royukaay la, àdduna bi yëpp dañuy seetaan. Léegi est-ce que xam nga international ñëpp bu ñu xëyee si ñun la ñuy journal?
Non, ñun kay tous les jours. Saa boo xëyee ba seeni ay député sax dañuy waxtaanee démb rek ci mujj.
Ah, te ci kan te ci kan la? Te ñun ñoo doon non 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 du njiitum réew.
Si njiitum réew bi la tamit nag, lépp lépp moom la, moo ko war a rek tamit kaa bi.
Xam nga lu ma gën a metti?
Assemblée nationale, wuy ma, may ma rek, tey ki fa toog moom moo ko fal. Moom moo ko fal.
Waa Mame Diop moo ko fal, mais ku ne am nga sa mais ku ne am nga sa droit Assemblée nationale.
Waaw, moom moo ko fal. Dëgg la, dëgg la, mais moom moo ko fal de.
Ah, déedéet, ku ne sa da nga fa am droit, sa voix moo la fa yóbbu, nga nekkal fa ñeneen ñi. Est-ce que yow li la fa indi doo nite? Est-ce que yow waroo nekk nit nga xam ne man de am na ñu nekk sama ginnaaw, man ñoo ma fi teg, am na ñu ma waroon gën a mën a yeyoo, ñu yëkkati ma teg ma fa, naa joxe un bon exemple.
Nga xam ne man nii lañ ma fi falee. Dëgg la. Dëgg la.
Mais lan la ñuy wanante Assemblée nationale? Maa gën a woyu, maa gën a bandi, maa gën a mën a wax, maa gën a mën a saaga. Ku war a voté du voté. Ñii di yéeg ci kaw table, ñii di sànnante ay xeer, ñii di ragojante. Assemblée nationale du bordel, du boîte.
Dëgg la.
Nañu respecté sénégalais yi, nañu respecté nit ñi. Assemblée nationale ñi fa nekk dañoo ami doom, ñun seeni doom la, ñun ñoo leen di déglu.
Wallaahi.
Du dëgg du yoon. Ku ko mënta def nag, lii dama koy généraliser, ku ko mënta def du dëgg du yoon. Man moom ànduma ci te duma si mës a ànd ki moom.
D'accord, mais tey aussi est-ce que mën nañ di gis à chaque fois foofu coow bu amee ñuy woo agent kii waa gendarmerie, waaye bii paa dañoo gis ne bi ñoom la ñu woo waa GIGN, ñoom ñoo ñëw, waaw, pour dàq ñee mën a des.
Waaw, xam nga lu tax ñu woo waa GIGN? Non, xam nga lu tax ñu woo leen?
Mais tey pour lan loolu ñu génnee ñee te bàyyi fa ñee?
Xam nga lu tax ñu woo ñen? Ñan ñoo wékkoon ay jigéen ba sëy ay si ay biir?
Waaw, amoon na fi, amoon na fi.
Ñan ñoo jëloon ay seize di ko sànni? Kon loolu daf ñoo yee jamono jiñ toll nii. Lépp boo gisee sax manifestation yi léegi du demee lu ne dañ ko préparé, parce que lu ne xew na fi. Kon dara du xew ba pare ngay mën a toog di bàyyi leneen di ñëwaat.
Dëgg la.
Balaa caat ñu éviter loolu, ndax fii la ñu wékk kii ñii bi si biir. Est-ce que yoon la? Góor a ko wékk.
Du yoon.
Kon góor fu mu taxawee war a wékk jigéen, suñ ko bàyyi woon mu jàll, ñu bàyyi duñ def dara, keneen mën na jël seize xaañ keneen, wala keneen mën na fekk ni dóor nit.
Du yoon. Dëgg la.
Ndax ña fa nekk yëfu bandi lañ fay def quoi, dañu capable. Du yoon. Yow voté woo, génnal nga dem.
D'accord, bàyyi ñu war a voté voté.
Ñu war a voté voté.
Ñi bëggul voté duñu ñu ne voté wuñ ba pare taxaw di perturber nit ñi. Mais dañ leen di génnee, bàyyi ñi bëgg a voté voté.
Di défendre ki nga xamante ne ni moom mooy Moussa Bocar Thiam, gannaaw ba mu nanguwee licence su waa Walfadjri, nga génn nag di ko défendre, parce que tey xam nga tey boo nee influenceur nga ba pare nga ne da ngay défendre la République, est-ce que tey war ngeen a yore boobu comportement di ndamoo ci ñenn ñi tey seen ay nakar?
Ki mooy suñu TV. Mës ngeen jël seen micro bi rek.
Suñu People.
Suñu People. Mës ngeen jël seen micro bi rek di dem ci di wax loo xamante ne naka sudul noonu. Mës ngeen jël seen télé bi rek taal ko, lu mu bon bon sénégalais, même bu fekkee am na 10% bu yàqu, wala même bu dee 99% yi moo yàqu, xanaa am na 10% bu baax. Tey jii di nga wane leen, di nga wane lu baax. Mës nga gis Walfadjri bi Sidy Lamine Niass demee ba léegi, Cheikh Niass toog, mës na wane loo xamante ne dañuy naan lii positif la?
Ah wax, mais am na ci, ñu ngi koy wane.
Positif, négatif, ah ah. Si Sidi la kii Cheikh Niass nekkeewul si télé bi lu dul loo xamante ne day yàq. Fii tàkk na, taal leen, ku bëgg a saaga dem teleem, ku bëgg a taal dem teleem. Si kii Cheikh Niass musul invité pouvoir mu ñëw toog mu bala nga wax sa xalaat.
Ah.
Cheikh Niass teleem ba pouvoir bu fa boo fa liggéeyee nga far ci pouvoir bi, dañ lay dàq. Boo fa nekkee da ngay obligé nekk opposant fuuf. Moonte ah ñoo Bougane Gueye mi ngi fi, candidat la. Mais am na ñu nekk ci télé bi.
Dañ ko war a
Dégg ah, am na ñu nekk ci lan, non, am na ñu nekk ci télé bi. Dañuy défendre pouvoir ba mu neex.
Dëgg la.
Te Bougane moo leen di fay. Ah, parce que télé la, journaliste lañ, ku ne am nga sa droit far sax. Journaliste mosul far. Ca jamonoy neex, journaliste mosul far. Defal sa liggéey nga dem. Loolu ngeen jàng. Mais jamono ji amaana mën na am réew mi toll na foo xamante ne lépp a changé. Dañ leen koy nangul. Bi fii di tàng boobu mi ngi ci àll ba, boobu mi ngi ci village yi. Di dugg àll par àll.
Mais moom moo jiite woon 23 juin.
Déglu ma.
Ba muy dem ak ay gàddu di ànd ak ñoom ñi kii.
Bañ koy woo xam nga lan lañ Xam nga lan lañ ko wax? Da ngay ñëw, da ngay ñëw force.
Woo
Boo ñëw, da ngay ñëw force. Boo ñëw boobu ma nga ca àll ba. Gaa yee ko woo ne ko da ngay ñëw force parce que xeex bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Doo fi nekk, ñun du ñu nekk fii di nekk nga dem ci àll ba.
Mais seen soxla.
Boobu noonu may ma.
Mais tey Walfadjri Foofu ngeen ko doon jaarale.
May ma, déglu ma.
Léegi tey pourquoi
Walfadjri.
Léegi yéen tey pourquoi, non, léegi yéen tey pourquoi en 2024 ngeen jël Walf rek ngeen singale ko?
Singale singale wuñu Déglu ma.
Depuis mars 2024 tëj ubbi, tëj tëj ubbi.
Singale wuñu.
Léegi nag ngeen nangu licence bi.
Waa Dinañ nangu licence bi.
Ngeen teg ko fa.
Comme Moom nee na nekkatul Sénégal.
Ngeen teg ko fa. Ah, loolu ma jaay doole.
Moom nee na non, déglu ma.
Non, c'est parce que li ngeen ko teg a métti.
Waaw, balaa te Yow ah nu mu yaa may posé question te mayoo ma ma nuyu sama ministre Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication et des télécommunications, de l'économie numérique, maître Moussa Bocar Thiam, maire bu Ourossogui.
Li ngeen ko teg a métti looloo tax. Dafa nga jàpp
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Sama ministre boobu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyuwaale Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, sama ministre boobu tamit maa ngi koy nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ministre xale Waaw, Walfadjri.
Walf.
Bàyyi.
2011 2012. Fa ngeen doon toog sarax nit ñi.
Wuy ma. Wuy ma, papa. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Si la mu amiin.
Da doon def émission. Waaye bu génnee rek nga kontaan.
Dëgg la.
Droit bu amee da koy wax, lu dul dëgg bu amee da koy wax.
Dëgg la.
Loolu moo taxoon ñëpp a doon daw fàq ci télé bi. Boo nekkee dëgg da lay naan dëgg la, boo nekkul si dëgg da lay naan du dëgg.
Dëgg la.
Kon Cheikh Niass bu toogee woon toogaayu bàyyi nit ñi, même bu fekkoon ne dinañ kii, dinañu fàq dem ci moom. Keroog lañ toog leen invité Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang ba mu doon jotee ak Ousmane Sonko fii, invité wuñ ko woon.
Dëgg la.
Invité wuñ ko, mais dañu xam ne Mame Mbaye Niang mi ngi wax si candidature Amadou Ba, ñu invité ko. Ay taskat lañu.
Ñoom.
Waaw.
Ñoom waa Walf.
Li tas réew mi, Walfadjri moo ko tas. Ba Babacar Fall RFM. TFM la. Lu muy yàq président Macky Sall lu dul jeex, da koy yàq lu mel ni xeme.
Mais yéenay tooñ tamit
nag. Non, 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 mais am na ci droit. Déglu ma, mais dañuy naan, dama lay wax rek, mais dañuy naan Walf TFM daa far. Ah.
Waaw.
Te moonte boo déggee seen revue de presse sax nga, mais parce que ay journaliste lañ. Pourquoi pas TFM mënul xëy benn xam Walfadjri benn fan rek mu ne la président Macky Sall sax su inauguré sax duñ ko wane, iñaane nañ koo wane. Au nom de quoi?
Parce que yéen a leen
yu ndaw yi sax, site yu ndaw yi sax.
Yéen a leen sonal tamit nag singale ngeen waa Walf de.
Non, Ñoo waa Walf yi, waa Waa Walf lépp lu taal Lépp lu taal ñoom ñoo ko taal.
Teg tey ubbi suba. Léegi nangu ngeen licence bi. Télé bi doxatu, rajo bi doxatu, journal bi doxatu.
Waaw, Cheikh Niass fu mu taxee
Ah, léegi ndam la léegi ci yéen.
Cheikh Cheikh Niass fu mu taxawee Cheikh Niass fu mu taxawee en tant que kii nu mu tëddee.
Am ngeen si ndam. Seen fierté. PDG.
Ah, PDG. En tant que koo xamante ne yaay chef de télé, nga jël nga taxaw nga ne yow da ngay dagg sa carte d'identité.
Waaw, mais C'est que li ngeen
Nekkatoo Sénégal. non, non, loolu amagul, déedéet, boobu non, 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 yow xanaa seetaan boobu amagul.
Ah, li ngeen mais li ngeen ko Ah, mais da ngeen ko woo.
Ba pare moom, ba pare moom ku moom, ba pare moom ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi, parce que double nationalité Qatar bu mu juddoo Daa foog ne nit ñi dañ koy ñëw jël ko yóbbu, moo tax mu daw, mu ne day dagg national carte d'identité nationalité.
Da ngeen ko woo. Appel ne
Loolu lay def. Kenn yow seen kenn audité wala de.
Ci la tigresse.
Laa yow nguur utoo nguur, looy daw, looy tiit, lan lay tiit, lan lay daw?
Ok.
Ah, comme nag moom nee na day dagg nationalité, nekkatul Sénégal, bàyyi dañu tëjal ko télé bi ndànk ñu dem, bu amee kum ko jaay mu jaay ko, jox ko wecc tam mu dellu Qatar bi mu, waaw, mu jaay mu dellu Qatar bi mu juddoo, comme nekkatul Sénégal.
Ok. Jaay télé bi pour la ay employé am nag mu def lan nag mu sacrifié
Non, emploi, non, emploi keneen bu jëlee télé bi jël leen moom, comme waa Qatar la dëkku fi, mu dem Qatar.
D'accord. Ok. Ok, waxtu bu ñu jagleeloon tire à sa fin. Looy tàggatoo? Xam naa tey moom wax loo naa la moom.
Waaw, xam nga contentement rek, di nuyu gars yi yëpp, di wax ak ministre yi, ñoom lay waxal, ngeen may ma ko rek tuuti.
D'accord.
Yéen ñi li ngeen doon, président Macky Sall moo leen ko def.
Dëgg la.
Tey jii président Macky Sall mooy seen président, Amadou Ba doon seen premier ministre. Tey président Macky Sall ñu sas ko lu diis ci loo xam ne jógewul ci moom, ñu ne ko nañ pousse élection yi. Tey mu ànd ceeg candidat bii di Amadou Ba, ñu dégg lu ne. Kenn si yéen génnul ci télé yi di défendre, kenn ci yéen génnul ci plateau yi di défendre. Yéen a ngi ni nemm nemmaara, kenn si yéen défendre. Lan la lu xew? Si tànk war ngeen nekk. Est-ce que xam ngeen ne président Macky Sall képp ku ko war ren ba déwén nga gis ko doo gor? Président Macky Sall ku ko war ren ba déwén, génn leen ngeen dugg ci plateau yi, génn leen ngeen défendre. Dem ngeen conseil, xaw ma conseil des ministres démb, ñëw ngeen. Avant loolu ba léegi kenn si yéen ŋaangul ne président Macky Sall candidat bi mooy Amadou Ba, ba tey man fa. Yéen ñëpp yéen a ngi ni neng nengaaral.
Est-ce que nekkul daf leen tiital?
Luy problème bi?
Est-ce que nekkul daf leen bett?
Lu mu leen bettee? Lu mu leen bettee?
Ah, décision bi kat ñëpp la bett moom.
Parce que président Macky Sall jëlu décision bi, Amadou Ba mooy candidat ba léegi. Gore leen ngeen génn. Ñun li ñuy def nii yéen a ko war a gën a mën a def. Di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, macha allah, di nuyu seen télé bi suñu people, di nuyu sama ñaari jàmbaar, sama ñaari gaynde yi, mooy Kumba Kokki bu Macky Sall ak gaynde Macky Sall.
Suñu people.
Waaw, les filles du président, nga xamante ne ñoom fu président Macky Sall pikiroo rek ñu naan fay ay doom, moom rek la ñu topp, topp ñu keneen.
Gaynde Macky.
Wasalaam.
D'accord. Voilà, chers amis internautes, kon ni ma leen ko waxee woon tantôt ci bi ñuy tëj, mu nekkoon Ouleye la tigresse de Macky Sall. Ah, tey nag moom la ñu seet si woon, fas yéene woon a waxtaane li nga xamante ne moom mooy décision bi njiitum réew mi jël poussande les élections, waaye waxaale aussi actuellement ci situation yi nga xamante ne ni jamono ji réew mi ñu ngi koy jànkonteel. Déglu ngeen nag kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati na ko, wax na tamit lu ko naqari, waaye wax na tamit lu ko nekk tamit ci li nga xamante ne moom mooy ci réew mi. Di jaajëfal Laali Thiandoum, nee naa leen say bu yànjee rek moom moo si jaar. Di leen joxaat di daje ba beneen yoon ak beneen invité. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés.